Xal seen golo yi ñu jóg, parce que noonu laa leen mën a tuddee. Ah, jël sa tur di ko ŋawti ŋawtee, di ko ŋawti ŋawtee ba def ci bopp Sénégalais yi ne yow juboo. Li tax sànq ma doon wax Omar na prudent ci rapport boobu, bañ a souligner ay affaire, ay suuf ak ay affaires yi, parce que ñoom seen communication la ñu bëgg mu jàll ba la ñoo bëgg a dal ci kawam. Moo tax ay genre sëriñ yi la ñuy yónni ak seen gars yi ñu dem songu la di fàttali jëloon nañ. Pour mu leer, Farba kenn musu sàcc kër 800 millions. Ku ko wax day fen. Kenn musu sàcc kër Farba 800 millions. Du dëgg.
Kan moo la wax loolu sax?
Dama dadul dëgg.
Kan moo la wax loolu ba pare?
Waaw, déggu rek, dégg naa ko ci débat bi, waaye kenn musul sàcc kër Farba 800 millions.
Waa léegi non, kan moo la wax loolu?
Xaw ma daal, waaye dégg naa ko ci débat bi. Na Moussa replay En tout cas daal, kenn musul sàcc këram.
Waxu kenn waxu la fi waxu sàcc. Kenn waxu la waa moo sàcc lañ la waxut.
Waa, xaaral rek, xaaral. Kenn musul sàcc këram 800 millions, ñaan safóoram ak jabaram ak doomam. Musu fa am.
Ngay wax xamoo si dara.
Pour mu leer na boobu tegu à côté. Loolu musta am. Te Omar ni mu traité sujet bi, boo ko xoolee day favorable communiqué bi, ndax am na exception yu bari yoo ci souligné. Ñii loolu lañ bëgg di dégg. Ay c'est que Farba affaire am nangam, bul sax c'est que defal Farba comme ku set, parce que ñii duñ wax dëgg. Loolay wax ji, parce que ñii dañ la wax 1000 milliards yoo gisul, luñ la waxaat du dëgg. Maanaam man boo ma waxee loo xam ne moom gisuma ko, bul waxaat, parce que boo waxee du ma la gëm. C'est-à-dire CENTIF bu fekkee am na lu muy wër vraiment, mu wëroon compte bi am 1000 milliards yi, moo ñu gënoon a amal njariñ quand même, moo ñu gënoon a amal njariñ. Beneen bi ci topp, man moom Yàlla dimbali na ma, ma dem ba biir kër Farba Ngom, toog ak moom di minuit à 4 heures du matin. Farba kenn mënul enregistrer suuf bu ko état jox signal ko, Farba day jënd. Li mu wax si Aïssatou Diop Fall la Farba toog ne Ousmane Sonko teere yi mu doon jaay, maa doon yónni ay nit ñu jaar ci suuf di ko jënd ci moom te xamul ne maa leen yónni. Wax na ko ca kii ba. En pôle financier day wër alal, day wër alal bu lewul. Diop si ci jëmmi boppam toogaat ne Almadies 2 bi ñu koy dagg di jaay, moom Diop si la Ousmane signal muy jaay. Ah, pôle financier day wër ku dóor alalu réew mi. Léegi ñaar ñii moom ak Ousmane Sonko dañ leen a war a woo ñu confronter leen ba xam ban sañ-sañ la Ousmane am di jaay, kii làqatu di jënd, di jaay, kii di signal Diop muy jaay. Loolu la ñu war a lijjanti avant tout d'abord, bala ñoo dem fenn. Digle sangaay da ngay sangu. Ousmane du ñëw di ñu sexal ay gars yi, du ñëw di ñu sexal ay communiqué te ñu am yu factuel lu fi nekk. Ay nit a toog message, maanaam muuru wuñu, defuñu masque, dañoo def nii seen kanam nga jàkkaarloog ñoom, ñu ne diw mii moo ñu signal ñuy jaay, kii ne diw mii la mu doon jaay maa doon làqatu ci ginnaawam di jënd. Léegi loolu dañ koy bàyyi noonu rek mu tëdd ci koo xam ne laa état laa la wax trésor, doo fa dem ba gis fa benn marché boo xam ne Farba moo ko gañee ñu viré xaalis bi Farba Ngom amul. Te li ma lay wax lu factuel la, ñoo la ko gën a xam de. Boo déggee ñu naan soupçon ak soupçon amul, dafa am rapport yoo xam ne cour nu mu tudd sax IGE génne na ko, Jomaay na ci daaj ji toog mu Njaay Siise ak ñoom xaw ñoom sax Birame Seck bind nañ ko ba sonn pour mu déclassifier ko nit ñi xam, mu ne ci daj ji toog di wëri ay soupçon. Yow nga toog gis lu leer naa ñi ñu jox la ko nga téye ni sa loxo, nga teg ko à côté naan damay wëri loo xam dama ko njort, toog ci lu leer di wëri loo njort. En CENTIF ñi ngi doog a xam xaalis buñ jaarale ci compte. Xam ngeen CENTIF mooy contrôler compte bancaire rek, banque yeeg kii, xam CENTIF la. Cagnotte yi fi waa Pastef doon def, yéen mën ngeen a gëm ne ka mën nañ cotiser 300 millions ñaari fan, du dëgg. Ah, lu tax CENTIF lijjantiwu ko? Mu ngi fi de. Antoine Diome, il est ministre de l'intérieur jamono boobu. Lu tax waaw ñoom ñoo ko wax, ñoo ko wax. Yow loolu fekku la fi. Ñun de yow tamit Amina da ngay fàtte fàtte wala yow daaw nga juddu.
Fàttewuma de, mais à chaque fois bu ñuy cotiser man damay dugg di xool, man damaa dégg.
Ñoo ko wax de.
Dugg di xool, mais gisuma fa 300 millions yu ñu def en.
Barki Serigne Saliou ñoo ko wax ak 500 millions yu ñu fi cotisé. Dama ne lii bu dul balance d'argent nu mu tudd? Dëkk bu ndóol bii kan moo la fi cotisé lu toll noonu? Ñun cotisation Pastef yi fàtte wuñu. Yow fàtte naan yaa ngi à côté du projet, bu la neexee nga wetti, waaye ñun fii lépp fi la ñu fekk. Antoine bi muy bloqué seen transaction yi, lii fi la ñu fekk. Yàggul, Antoine ngi tuxuwul, deewul, mu ngi nii ci dëkk bi, mu ngi ci town bi. Ñoom aale yépp ñu ngi fi. Dama ne CENTIF daal bu bëggee lu ñu sàcc yu mu wër bu mu sori, na xool ci supérieur am yooyu ñuy jox rapport bi, na fa xool en attendant. Néew ma nag ay sàcc lañ, waaye na fa xool rek balaa sori. Kon CENTIF bu toogee ba tey naan gis nañ ay balance yu dara, ay xaalis yu kii ak xanaa CENTIF néew fi woon temps Macky Sall, lu tax waxu ko woon? Te dafa indépendant de, kenn tënku ko, kenn tënku ko woon.
Dafa indépendant. Macky Sall mu ngi fi woon 12 ans. CENTIF kañ lañ ko, xanaa daaw lañ ko créé wala dimbali ma, kañ lañ ko créé?
Bon, defe naa Macky Sall wala yàgg na de, mais depuis jamono.
Léegi daaw lu tax génnewul rapport annuel daaw? Daaw.
Non, rapport scientifique, gars yi yàgg nañ ko wax, mais peut-être léegi la gën a ñii ñoo xam nga Macky Sall tamit yàgg na fi créer affaire yoo xam ne waaw, ñoo gën a actif quoi. Macky Sall ya ngeer bu fekkee ni gars yi ngeer wax dëgg yàlla, wax dëgg yàlla, li laay war a suuli ngeer bu fekkee ni gars yi dañoo jël xaalisu réew, man li ma wax c'est très clair. Man li ma wax c'est depuis Waaw, man li ma wax c'est très clair.
Am na lu ma yëg ni ñi ngi delloo.
Xam nga dafa am loo xam ne nii ngeer.
Non, am na ñu ñuy delloo te
ngeer dëkk bi ñëpp, dëkk bi ñëpp jubuñu. Ngeer Sénégal am na si ñoo xam ne ils sont devenus subitement des multimilliardaires. Loolu dañ ko war a lijjanti.
Sàcc dul jàpp sàcc.
Ah.
Sàcc moo mënut a jàpp sàcc.
Waaw, nañ jàppagum yenn sàcc yi rek.
Déedéet, déedéet.
Yenn sàcc yi moom nañ leen lijjanti quoi.
Du jàpp sàcc. Sàcc ku set
Man xam nga la laa d'accord. Man dama ne la comme problème mu Karim Wade bi rek mooy xam nga problème Karim, waaw, ma xam nga problème Karim Wade CREI bi affaire dafa mujj yàqu. Ba ñëpp xam nga mujjul fenn. Comprendre nga. Nañu fexe ba justice fu mu war a jaar na fa jaar quoi.
Ma ne moom, ma dama ne moom mu lu pire la Karim Wade amoon, loolu ngay gis nii te moo am li pire, loolu moo am. Nit ay rapport day tegu nii, ñu bàyyi fa rapport yi de dem monter benn voyou mu ñëw tuumaal ko, ñu jàpp ko ne problème privé yooyu ngay gis. Dama ne Farba mii la ñuy wut, te ñoom yow xam nga ne Farba la ñuy wut. Waaye gis nga affaire immobilier moom lu gën a gaaw a maye suuf ci àdduna bi bokk. Dañ ne mburkaat kenn daggalu fa Farba. Farba lu mu fa am da koo jënd. Dañuy jox nit, état lay jox, nga ñëw jaay ko. Waaye léegi dañuy ay jënd suuf.
Waaw, mais 600 terrain yooyu tamit jo war nañ ko lijjanti.
Sa diggante yàlla am na 600 terrain.
Ah, heure buñ ko posé question da koy expliquer.
Non, dama ne da nga ndax sa digganteeg yàlla mën nga génne ne fii am na fa 600 terrain. Waa léegi dama ne.
Xam nga Diomaye daa suturaal. Keroog ba mu demee tiim liste ya.
Waaw.
Tudd tur.
Du Birame Souleye Diop mi ci wetam du ko tudd, du muy tuddee tur. Sulli néew la de, da ngay sulli ba sulli sa maam na continuer. Suuf lay wax Diomaye du wax a suuf, xam na li xew. Sulli néew la, da ngay sulli ba sulli sa maam.
D'accord, très bien, merci.
Babacar Diop bi ñu ko laajee si Mbuur la wax ñaata terrain, ñaata la am. Birame Souleye ñoom ñaata lañ am. Pape Diop mi ñu fa tuumaal sax dafa joxe suufam Ndar, ñu fayee ko mburkaat.
D'accord, très bien.
Tey ji xaaral ma xaar la ci beneen foncier. Du ñu ngi nii, gis nga Ousmane Sonko ay problème mu daaw jéeg ñoo xuloo woon ak ñoo juboo da koy réglé. Gis nga Tahirou Sarr temps yi ni ñu ko songee ci affaire këru assemblée boobu ñuy wax. Pourtant këru assemblée jaayuñu ko. Un journaliste nee na jabaru Jomaay ya fa dëkk. Kër ga état bi weccoo ko Tahirou Sarr jël teere Tahirou tabax fa lycée. Xaara xaara bu ma dagg. Jël teere Tahirou tabax fa lycée Yoff, jox ko kër gee, kër goo nga xam ne état bi moo ko moom, assemblée nationale donte ci biir état la, mais titre foncier bi yow tur assemblée. Nee nañ kër gi assemblée moom jabaru Jomaay ya fa dëkk. Lii moom nu mu tudd? Fa dëkk. Lii moom nu mu tudd? Lii nan la tudd?
Ban kër lay wax bu nekk en face Dantec?
Waaw, boobu assemblée moo ko moom.
Mais boobu est-ce que waaw, bon, man dégg naa si ñaari.
Dama ne
xam nga normalement
Yéen a ngi génn sujet bi.
Dama ne dañuy wax ci waru mbirum foncier.
D'accord.
Dama ne yow sa naataango journaliste bi li mu wax dama ne.
Xam nga normalement
Yéen a ngi génn sujet bi.
Dama ne dañuy wax ci waru mbirum Fofana bu fenoon.
Waaw, Basir.
Bu fenoon dañ koy convoqué.
Non, Basir sama waay.
Waaye bu fenoon dañ koy convoqué. Yow yaay opposant parce que du ñu wax loolu. Journaliste la Bassir Fofana.
Non, Basir
Journaliste la, bu fenoon ñu convoqué Fofana. Bu fenoon.
Waaw, Basir.
Bu fenoon dañ koy convoqué.
Non, Basir sama waay.
Laajal ñoom Cheikh Yérim ak Bougane Gueye Dany, nañ waxante dëgg. Lycée bee ñu tabax Yoof, Tahirou Sarr moom suuf sax. Moo tax ba Ousmane taxawee naan kër assemblée ba jaay nañ ko nangam, man moom bu doon maay Tahirou dama naan leen raase leen lycée bi, delloo ma sama terrain, ngeen jël seen kër, wax ji jeex.
Très bien. Merci beaucoup Abdou Nguer. Ndax ci nu mu tuddati supposition wala boog ci communiqué bu génn war nañ ci, parce que man j'ai l'impression que vraiment opération ñi ñu soxore woon, ñu ñu sonaloon, ñi ñoom moom la ñuy def, parce que boo xoolee Lat Diop, am na l'autre Tahirou Sarr, def naa moo nekk ci kaso bi, Samuel Sarr.
Waaw.
Samuel Sarr mi ci kaso bi ak ñeneen ñu nga xam.